Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokki jullit yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp nu gën a fab sunuy pas-pas, sunuy jëf ak sunuy wax teg ko ci taqwallah, mooy jëfe ndigali sunu Boroom, bàyyi ay tereem. Bis bu nuy woo, Yàlla nañu fekk ci ay ndigalam. At mu jot su ñu tolloo ci bis yi, xel dana dem ci yaar: dana dem ci Tabaski, dana dem ci xaji Makka. Waaye bu ñu ca tànnee aj Makka tey, dana yóbbaale Tabaski, ndax li waral aj Makka moo waral Tabaski. Li ko waral mooy taqwallah, jëfi ndigal. Aj Makka moomu nag ab tukki la ni tukki yi, waaye la leen wuutale bari na lool. Bokk na ca moom daal ci la Yàlla wax ne ku koy waajal, bu waajee ba jekk, ab yóbbalam na doon taqwallah. Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Kon boog tàmbali naa wuute ak tukki kese kese kese, donte coono yi nit di yëg ci ab tukki bu mu tànnal boppam mën na ko caa yëg, waaye bokk na ca la ko wuutale tukki bu nit tànnal boppam, moom dong lañ daan gis nit di ko tàggoo di dem, kay dem simboo ay rongoñam, ña koy gunge tàgg simboo seeni rongoñ. Bokk yi, léegi la yomb lool, xëy dem balaa jant beesoo mu ne àgg na. Waaye bañ ko daan waaj ay ati at, ñii di ko dox ak seeni tànk, ñii di dugg lu ñu dugg ba mu àgg fa mën a yam, ñu wàcc duggaat leneen. Yombe wutoon nii mu yombe. Moo tax ku daan dem dawul xam dara ci boppam. Loolu du fi jóge, Yàlla rekk mooy xam ëllëg. Waaye dañ ko daan waajal waajal woo xam ne day mel ni duñ dellusiwaat, ndax lu ne mën na leen dal ci yoon wi, ndax yàgg gum nar a yàgg. Am na ci réewu Afrique yii ci suñ kanam tuuti, ya féete penku, réew moo xam ne boo ca demee da nga ca fekk sant yii ngay fekk fii ci réew mii, te leen fa yóbboon ñu ci ëpp dañ doon aji Màkk, dem ba àgg tëgga témb fi mënatuñoo dem. Kon boobu mooy benn tukki boo xam ne daana tax kay gunge ak kay ñu gunge ñëpp rimboo simboo seeni rongoñ di jooy. Mu jaral ko kay dem bàyyi fi njabootam gépp ak alalam jépp, fas yéene dem tukki lan wuy ji wooteb suñu Borom bam ne woon Seydina Ibrahim: wa addin fi nnaasi bil hajj. Ñii daanañ ko jaar ci suuf war. Ñooñu ca la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon. Ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam day aji, yii ñuy war di dem amagutoon, bu amee it fesagutoon foofa bokk. Wax ci jamono daa war a leer. Bu fekkee amoon na ci jamono it, fesagutoon foofee moom. Kon nit dana war daaba aji Makka. Buñ joxee ba ci jamono yàggut yi, nit daana dugg bato. Am na ñu jóge fii ci réew mi dem, bato lañ duggoon. Am na réew yoo xam ne yi wata la ñuy dugg ba fi mu ne nii, ndax jege gañu jege foofa. Kon li yóbbu nit ñi lépp, nit ñi danañ ci dugg ngir wuy ji wooteb suñu Borom boobee. Kon tukki la, waaye bokkut ak tukki yi ci des. Moom daal la suñu Borom wax, jaarale ko ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ku ko def nam ko war a defe, nañ ko ko digale, raxu ca dara loolu boppam, wàññiwu ca dara ci coobareem, defu fa lenn luñ koy xoole. Su àggalee day mel ni bis ba muy gane àdduna ci ñàkk bàkkaar.
Man xajja fa lam yarfus wa lam yafsuq rajaa ka yawma waladathu ummu. Am na beneen bu muy waxe ne umra ku ko def ren, ku ko defoon daaw def ko ren, diggante bi lu mu fi def, lu mu fi defoon ci rëcc rëcc yu yam, xam na ko wala xam na ko tuub ko wala xamu ko, jotu ko tuub, Yàlla mën na ko koo faral ni aw rëdd. Daal di cay teg ne aj goo xam ne suñu boroom nangu na ko nag, waaja mooy waaja jaar na ko fañ ko ko jaarloo, yokku ca wàññiwu ca. Loolu moom ak payam Yàlla dong ko am, muy aljanna. Al umratu ila al umrati kaffaratun lima baynahuma wal xajju al mabruru laysa lahu jazaun illa aljanna. Bi ñu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam yi gën ci lu nit di def, lim boole na ko ca, boole na ca aji Makka. Bañ ko laajee jëf yi wu ca gën, daf ne gëm Yàlla ak yonentam. Gëm Yàlla ak yonentam nag nit mën na koo fas te nit ñi duñ ko xam, waaye su ko waxee ñu dégg, mu teg tànkam fi Yàllay teglu, kooku am na gëm Yàlla ak yonentam. Ñu ne ko ak ban? Mu ne jihaad fi sabilillah. Jihaad mooy daan sa bakkan. Saa buñ ne Yàlla nee na ngeen jóg, lu mu ko fekk muy def bàyyi ko ne ñokket, daan bakkanam lu mu neex neex. Doon nañ fàttale ci ay jamono noddug suba, noddu gu jëkk ak noddug salaatu. Ba fi mu ne nii am na ñoo xam ne faale wuñ ko. Ñu fàttali ne xool leen ka nga xam ne mooy noddi moom fa ñuy bàyyi ko di ñëw di noddu ak lii xew ci jamono ji, jamono ji ñu toll, mu jaral ko kooku daa daan bakkanam. Loolu moo tudd jihaad fi sabilillah, bokk na ca. Ñu ne ko ak ban? Mu ne xajjul mabruur, xaj goo xam ne boroom daf koo def nañ ko ko sante, yokku ca wàññiwu ca. Bokk na nag ci li nit di seete jàngat màggug yërmande suñu boroom ci jaamam ñi. Bokk na ca lim ne farataan na ci yéen aj, waaye nit ki lu aw fanam gudd gudd wenn yoon daal la ko war. Bokk yi nga xam ne mooy bokki aj, ku ko xool dana ci gis féttéerlu doomu aadama ci jëfe ndigal. Dañuy wax ne bàyyi tere sax moo gën a yomb jëfe ndigal, ndax léeg-léeg kay tere sañ ko. Da ngay dégg ñoo réew sàngam ñoom dañoo yaru, buñ la diggee danañ ko def, buñ ne may nga ñëw dinañ ñëw, buñ la boo leen laajee buñ la luñ la wax danañ ko def. Looloo defuñu ko ngir Yàlla, ndax gëmuñ Yàlla, waaye daa am daan yu ñu ragal rek moo leen tax a bàyyi lu ñuy tere, waaye bàyyiwuñ ko ngir Yàlla. Bokk yi, da ngay xool dëgg bopp doomu aadama. Bu Yàlla ne woon at mu jot day war nit ki, xool leen yi ñu dëkkal nga xam ne moom fu waay nekk mën na ko faa defe. Tudd naa ne léegi aj ab tukki la bu sori. Am na ku mas a aji tase fa ak nit ñu ñuul ñoo xam ne seen kawar yi daa mel ne kawar yi nit ñu weex ñi, kawar gu gudd. Mu defee ne daa jommi. Ñu ne ko jommi woo, su say mbokk jullit lañu. Kooku ne leen fu ngeen bàyyi ko? Ñu ne ko fu ñuy wax Australia. Ne ko yéen nag? Kooku ne ko Sénégal lañ jógee. Mu ne ko yéen ñaata waxtu ngeen di def ñëw fii? Mu ne ko 8 ba 9 waxtu. Mu ne ko yéen de bis bi set moo ngeen a ñëw umra si bopp, donte aj par at la. Ñun dafa ñuy jógee danañ def 3 fan door agsi. Bokk yi, xool leen dëgër bopp doomu aadama. Su Yàlla ne woon at mu jot la. Yi ñu dëkkal mooy julli juróom. Julli juróom bu ñu seetee guddi ak bëccëg bi mu ëpp 30 minute. Am na ñoo xam lànk nañ ko. Ñooñu su ne woon at mu jot ni ñuy def ak moom. Xool leen weeru koor wi nga xam ne benn yoon lay ñëw at mu jot, wenn weer kepp. Am na ñoo xam ne am nañ gànt, am ñoo xam ne dañ ko nanguute def rek mu jeex. Ñoo caag ñoo Yàlla.
Moo tax yërmande suñu borom juree ji bokk na ci lim ne wenn yoon la ci dund, donte nit ki dund na 200 at. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis, Abu Hurayrata nee na, muy wax ak nit ñi ba ne: yéen nit ñi, Yàlla gàll na ci seenu loos ngeen di aji Màkka, ku ci dib jullit te man ko, man ko ci wér, man ko ci lu la ko yóbbu. Am ko ne ca tonet ñu koy tudde Aqra Ibnu Xaabis, ne ko: ndax at mu jot la? Yonent bi ne tekk. Mu dellu ne ko: ndax at mu jot la? Mu ne tekk. Am na laaj yoo xam ne tekk mooy tontoom. Ba mu ne ndax at mu jot la, ñetteelu yoon ba, yonent bi ne: ah, su ma ne woon waaw kat, noonu lay demee, te wóor na ma ni Yàlla mi ko santaane xam na ne du ngeen ko man, ndax yi ko gën a yomb fuuf ñu ngi nii féeteerlu nañ ci, lànk nañ. Daldi ku ko def wenn yoon ci dundam, yeneen yoon yu mu ko def dañ koy dugal ci qurbatun wa tatawwu, mooy jéem a jege jegelu Yàlla, ndax Yàllaa fa woote, ak it da koo soob rek, te lenn la ci Yàlla du neenal, lépp la koy fay. Ayuha nnaasu qad farada alaykum alxajja fa xujju. Fa qaala rajulun huwa al Aqra bnu xaabisin: afi kulli aamin ya rasul allah? Fa sakata xata qaalaha thalatha. Fa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: law qultu naam la wajabat wa lama stataatum, alxajju marratan, fa man zaada fa huwa tatawwu. War gu aj war ab jullit nag bu ko man, ku dem ci Alquran danga ko ca fekk. Walillahi ala nnaasi xajjul bayti, ñenn ñi ne xajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Waaye ku dem ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sunna, danga ko ca fekk. Xadis boobu Seydina Omar nettali, ka ñëwoon naa yonent bi lu imaan, wax ko luy lislaam, ba mu koy lim bokk na ca, boole na ca aj Makka. Waaye amul kenn ak ku koy wettali lii daara yi lislaam yi yaatu yaatu, ku wax a wax ba bëgg cee génn aj Makka moom ñëpp ànd nañ ci. Muy ndaje moo xam ne ku fa dem loo njaxlaf njaxlaf dana gis ko la mën fuuf, waaye lu waay yaafus yaafus dana séen koo xam ne yaa koy tane. Waaye nag ku xëy xëy ne lim ne aj moom bokkut ci diine, Yàlla nuñ ci Yàlla musal, na ko wóor ne bu ñuy lim jullit yi moom duñ ko ca boole, ndax moo ay bokkam ñeent ya koy wettili. Mi ngi mel ne nga ne nit ki, nga tànn ci nit ki ab cër rek ne neexuma ci moom. Nit ki kenn mënu ko tàggale cër bi ci des. Mi ngi mel ne it ne nit ki moom reyam ji dong nga ma ci neex, bu la ca ree ja neexee jëmm jëpp lay àndal, ndax mënuñu tàggoo. Kon boog ku ko mën na gaaw defe ko bala moo weesu. Kuy aji nag ba muy dem ba muy dikk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lum ñaan Yàlla nangu. Moo ku nekk ci toolub xare, jihaad fi sabilillah. Jihaad fi sabilillah ba ko Sëñ Fallilu Mbakke di leeral, daf ne boo ko waxee rek ñu defee ne jël gànnaay la, waaye nit ki mën naa daanante ak bakkanam, daanante ak képp ku ko bëgg a daan ci bakkan, su boobaa mi ngi ci jihaad fi sabilillah. Waaye lim na ca ku waaj di aji ba ba muy dikk ak kuy umra ja ba ba muy dikk. Nee na ñooñu gane suñu borom lañ, moo leen woo ñu ñëw, kon luñ ko laaj dana leen ko jox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kuy aji Yàlla koy sàmm ba ba muy dellusiwaat fa mu jóge woon. Loolu nag boo déggee kuñ ne des na fa, dana jaaxal ñëpp, waaye foofa la kaaraange ga ëppee. Foofee mu nekk fa la kaaraange, fa lañ gën a soxlaa ku suñu borom aar. Ñi dem ñëpp nag Yàlla nañ dellusiwaat ci jàmm. Nee na thalathatun fi damanillahi: rajulun xaraja ila almasjidi min masajidillah, wa rajulun xaraja ghaziyan fi sabilillah, wa rajulun xaraja xaajjan. Mooy ku génn këram jëm ca jàkka ja ba ba muy wàññiku, mi ngi ci kaaraangal suñu borom. Waaye ku jóge ci kër gi jëm ca xare ba it, mi ngi ci kaaraangal suñu borom.
Waaye kuy aji Makka itam bu génnee ba ba muy dem ba ba muy dellusi mi ngi ci kaaraange suñu borom. Kon boog toll nañ ci waxtoom, ku ko man na gaaw. Dañuy gaafal ndaw lu toll ci digg dooleem, am wérug yaram, mën a dem mën a dikk, am lum paase, am lum fi bàyyi, ñu gaafal ko ne ko gone du dem Màkka. Xanaa gone fa war a dem foo xam ne fii am na dox, am na daw, am na ñukk, am na yor sa bopp sa bagage. Xanaa foofa ndaw fa gën a, dañ koy wax sax ci dem gànnaar bu njëkk, daan dem gànnaar maga ca gën a gaaw, mag moo xam yoon, moo xam yoon wi, waaye gënut a gaaw ndaw lu mën a dem ni moom. Maga ca gën a gaaw mbaa ndaw lu sawar, ndaw lu sawar moo war a dem màkk. Am na fu ci suñu pegg réew moo xam ne ku am yenn at yi doo far dem, 65 ku ko am dutu dem. Fii ci réew mi am na ñoo xam ne bu ñu demee duñ génn néeg bañ nekk ca Madina ba bañ ne ñëw leen ñu dem, ñu dem armal ni ñëpp labbee ko yomb na, ñu di ko wax ba àgg Makka duñ génn fañ dal, mënuñu jéggi benn jéeg. Te moo ne mën naa am njaboot leen yóbbu, njaboot googee daa war a dem ba noppi door yóbbu waate. Kon loolu ay wax la nii rek waaye wérut. Makka ka fay dem daa war a wér, ku amul wér moo ca war a dem. Moo tax nit ki ginnaaw xamul kañ lay dem, jóge àdduna ñi dellu fa ko suñu borom soxlaa, lu mu war a def bu mu ko ñiig ñiigal na gaaw. Te aj kat du saa su nit ki man ko, wenn yoon lay doon cim at, di fan yu néew, daanaka weesuwut 4 ba 5 fan képp cim at. Kon boog ku ko mën na dem wuy ji war a suñu borom boobee. Mag ñi dañ koo fonkoon ba nga xam ne suñu demee kuñ bëgg mu ñëw dañ ko fay woo. Am na këyit woo xam ne Sëñ Faliilu Mbakke moo ko bind, bind na ñoom xam seeni tur ñëpp, te saa bu daan ñaanal da leen ñaanal ñoom ñëpp tudd seeni tur. Ñi ñëwagut nga xam ne wóor na ko ni du leen fi fekk, fekk 100 at lay ñëw, mu ne ak ñi ñëwagut ñëpp yàlla ñaan ngi àgg. Kon ba ku ko man na gaaw wala moo weesu. Mën naa xëy xëy ak wéradi dal ko te fekk alal jaa nga fa, wala boog alal ji dem bàyyi ko fa, wér ga ne fa waaye mënut a dem, amatul lu mu demee. Kon ku ci toll na ko def gaaw. Ñii dutuñ man manuk wér, ñii dutuñ man manuk alal. Ëpp naa sàggane, ëpp naa tayal jëm. Am na ñoo xam ne dañoo naaya naay nag ba buñ ne lu cay dem ñu ne nangam, ñu ni huuwi di ko seetlu, di ko seetlu ba far dem Màkka weesu. Ñu tàmm xanaa déwénati, bu déwénee ñuy waajal ba déwén far weesu. Diggante bi lu ne mën na ca xaj. Te kooku di yéem paas bu seer ci dem Màkka, moo ne léeg-léeg nga gis muy baatare di sànni xaalis bi ñoo xam ne ñi dañ koy for dem, suñ génnee teg ci daram ba kàddu yu ñaaw ne mag moom lu mu nangu teg ko ko dagan na. Waaye bokk yi am na ñoo xam ne dañ naan daa metti, ñu ko dégg dafa metti lool. Foo xam ne fii da ngay woddu taraxlaayu, foo xam ne fii da ngay bokkaate ab néeg. Am na ñuy laaj ba xam fañ ñi daal am na ay wanag ci biir néeg ba am déet. Ndaw bewte. Mu ne léeg-léeg mu teg boppam lu metti loo xam ne dem aji dellu see ko gën a noppale fuuf, te ku ko cay fay faaw day wëri ko fay fay kan la. Li tax aj réy lool nag, am na saxaabi bu mag, foofu laa jeexale, Amr ibnul Aas. Amr ibnul Aas nee na bi suñu boroom ne toq gëm yonent bi jëm lislaam, jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tegu ca baat, daf na ñokket ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko dama ñëw bëgg a dugg ci lislaam jaayanteeg yow. Yonent bi tegu ca baat, tàllal loxoom fa saasa. Nee na ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàllalee loxoom, moom daa bank loxoom. Yonent bi ne ko loo ci jublu? Mu ne ko cib sart. Mu ne ko sart ba bu mu? Mu ne ko yàlla jéggal ma la ma mas a def lépp. Yonent bi ne ko lislaam moom ku ci dugg la weesu lépp suñu borom màbb na ko maasale ni aw rëdd.
Xanaa xamu ne Omar, lislaam lu mu fekk nit ki def ko ci rëcc rëcc te dugg gutoon ci lislaam, bu ci duggee lislaam far na ko ni rëdd, day amaat këyit yu yees peq yi ko Yàlla di bindale, mel ni daal wane guy soog a juddu tàmbali ko te am bàkkaar. Xanaa xamoon it ba nit ñi di gàddaayee Makka di dem Madina ak fu ñu mën a gàddaay di fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booba mi ngi fi, ku mu tax a jóg it bu xasee ba ne saraax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla faral na ko mboolem lu mas a def ci bàkkaar. Dal ko ne xanaa xamoon ne itam aj Makka lu mu fekkoon nit ki def ko ci ay rëcc rëcc yu mu xamut ba jotu koo tuub, suñu borom amatu ci soxla, ndax ku ñuy fay aljanna moom toppatuñ ko dara. Kon boobu Yàlla na nu Yàlla dimbali ba suñuy xool saa su nekk ubbiku di nekk ndigalu suñu borom. Bokk yi ma jeexale, bu suñu borom ne woon at mu jot la, xool leen waxtu yi juróom diggante suba, jullit suba ak jullit tisbaar, nit mën na fa dox doxi soxla yu bari yoo xam ne Yàlla ne ko demal doxi sa soxla yi, boo sëlmalee rek demal. Fa ida qudiyat salaatu fantashiru fil ardi wabtaxu min fadlillah. Tisbaar jot, laajuñ ko lu may 15 minute jëm 20 minute kepp, mu def ko sëlmal, ñu ne ko fa ida qudiyat salaatu fantashiru fil ardi wabtaxu min fadlillah, demal ci sa yitti tam dagan. Bu tàkkusaan jotee laaj ñu laaj ko loolu, bu timis jotee timis mu gën gàtt ay rakk, xanaa laaju loolu lépp ci ay minute. Gee moom mu ci gën a yéeme yërmande suñu borom, xam na ne diggante bi nit ki di xëy ba ba muy wàcc, coono yaram ak yitte yu dajaloo mën naa tax waxtu mi ak këram dana sërëx, julli timis, reer, laal ndox, saafonte njaboot gi, gee dolli ko nuyuwaat, mu ne taweet waxtu gee ba fajar di bëgg a jot. Nga xam ne ku ci julli fayut gee, waaye daa julli gee ci waxtoom, donte waxtu wa nag wuñ gën a taamu mën naa jàll, waaye ci waxtu la duñ ko bind ku julliwul waxtu wa. Waaye bokk yi ma wax ni yépp, ndax gisu leen ko toog ci ab télévision seetaan loo xam ne lu néew néew dana mat 90 minute. 90 minute boo ko séddalee woon waxtu yu juróom, ñaata fan lay doon la ko nit di julli? Léeg-léeg ñu tawi wàcca dolli ca 30 minute, muy 120 minute. Loolu boo seetee juróom juróom minute juróom minute ci waxtu julli, ñaata fan la? Mu toog di seetaan ñoo xam ne ñii seetaan dong la see am, du sa am dara. Seetaan ñeetaan, seetaan ñeetaan, léeg-léeg nga du ñaan diw nangam lay am, loolu dong la see am. Diw xamu ko, xamut diw, tee na koo julli, tee na koo jàppi, tee na koo jëfe ndigalu suñu borom. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñu fàttali ne kuy aji it na fexe ba am lu lew, su ko mënee wutal boppam, su ko mënta wutal boppam it te nit jekki-jekki ne ko ñëwal demit, lu lew la. Waaye dama bëgg nga yóbbu ma, ñeel diw ni ma yóbbu, xuuxli ca xuuxli mooy fatt ci nit ñi ba ne kon boog ñëwal dem. Lañ fa nattale taqdiiran mooy ndax ma am jàmm. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Yàlla moom luñ koy jëfal moom day doon loo xam ne yow mi buñ la ko doon jox nga nangu koo jël, waaye loo xam ne buñ la koy jox doo ko nangoo jël, doo nangu sa kenn jël ko moom, Yàlla du ko soxla. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.